Sëñ Moustapha.
Tey dinaa la jàngaloo tey.
Tey boo ma jàngaloo, ma jàng ba sa xol sedd.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Moustapha Kane. Tey daal, bu la neexee nga ne ci pas-pas nga jëm. Bu la neexee ne ci yoon wi nga jëm. Sëriñ Moustapha, sëñ Abdou Lahad daan na dem Làmbaay, def fa 3 fan. Waaye loolu ma ngi ko daan fayee delloo ko njukkal jàmbaar ya nangu woon a tëdd ngir nu rey leen ngir Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Kiñ ci gën a xàmme mooy Seex Babacar Ndiaye Cargaan.
Cargaan, sëñ Momar Mané Mbaye.
Way juru sëñ Màjju Ndiaye. Sëriñ Mamar Mané Mbaye. Wax nañ ni moom Yàlla dafa dogal amu fi leer. Waaye bu yomal xiyaamee, Sëñ Tuubaa dina ko doomal.
Ci waaw, dëgg la.
Ka ca topp mooy sëñ Aliou Diouf Lambaye. Bàyyi sëñ Thier Diouf Lambaye, suñu sëriñ ba. Sëñ Moustapha, Lambaye tey jii boo fa nee cëpp, buñ takkoon say bët wàcce la fa, mën ngaa foog ni Daaru Xuddoos lan la wàcce.
Ndeysaan.
Wala nga foog ni Daaru Muxti lan la wàcce, wala Daaru Salaam, buñ tekkee say bët.
Ndeysaan.
Te booy seet ay jamono, capitalu maanaam ñuy def ñaawteef, dañ ne woon Lambaye la.
Foofu la woon, dëgg la.
Lambaye mooy le capital du Baol. Demoon ba boo demee gendarmerie, buñ nee la foo dëkk nga ne Lambaye, loolu yàggut a deñ.
Dëgg la.
Am jotee nit ñu ne la foo dëkk nga ne Lambaye, dañ naan la premier motif, tooñ bu njëkk gi mooy Lambaye nga dëkk.
Ah, loolu day wax dëgg Yàlla dëgg.
Mu dem ba Lambaye nga mën a màndaxe ka yaroo Lambaye ak ka layoo yaroo xel ko. Loolu ñetti murit yi ñoo ko fa def. Ñuy jàmbaar yi nga xam ne ci lañ bëgg a ñëw. Sëriñ Moussa Ka situé na leen ba tey. Ku ñuy wax sëñ Babacar Ndiaye Cargaan moo jóge Lambaye. Booba Lambaye buur a fa nekkoon bu tudd Teeñ Tanoor. Parce que les Damel Kayoor lañ daan nekk. Les Teeñ di Bawol. Tubaab yi samp ko fa, dooleel ko, ku ko naqari mu rey la. Te Teeñ Tanoor moomu mooy nijaayi sëñ Aliou Diouf Lambaye. Moo ko way juru sëñ Baaba, moo ko way juru sëñ Aliou Diouf Lambaye ñoo bokk ndey ak baay. Mu yilif diggante Njakalak, Njóogoon, Ndereb, Njujuf, Njee, Mexey ba tund wa daj. Toog ci donkaaseen foog ni mooy buur, mooy bummi. Lu waay gën, lu ko waay gën a wan ci ak mbon, xol bay gën a sedd. Sëñ Babacar Ndiaye Cargaan jóge fa ne moom day uti xam-xam. Fan la dem? Casamance, dem Ñaamina, ca benn buur bu ñuy wax, benn sëriñ bu ñuy wax sëñ Boubacar Cissé di soose. Ñoo ngi ciy ziar sax Oustaz Gassama, ay imam Gassama.
Imam Gassama.
Soose yi yàgg na nokk yoonu murid.
Dëgg la, dëgg la.
Bi mu ñëwee, kooko jàngal ko li mu xam ci xam-xam, jàngal ko lasraar ba mu mën ko, jàngal ko xeeti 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 téere yëpp, mantiq, bayaan, aroot, ba mu fees ba digal ne ko guddig biig bi mu yeewoo la ne ko guddig biig sunu borom xamal na ma ni sa ndab war naa fees te mënuma koo feesal, waaye sa ndab day ki koy feesal Yàlla war na ma ko. Dina feeñ ci penku bi, tur wa Ahmadu lay gàkkantaloo. Yow mal xiyaam akbar moom la Rasulullaay di yebal ne ko jaam ñaa ngi nii, waxal ak ñoom mu ramu leen.
Waaw, dëgg la.
Waxuma la moom, waaye ku mu gërëm sax da ngay ramu. Soo ko gisee demal joxe ko sa bopp. Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane jóge ñaami na dellu si Lambaay. Sëñ Moustapha, teenub Lambaay boobu ci digg pénc mi, sëñ Babacar daan na toog ba mu yàgg mu dem uti ay bant gi tax gàll ko ci kaw teen bi, yor téereb alxuraan di ko jàng ba xa kaamil bi jeex te du tàbbi ca biir.
Ferenkulaay ci gittax bi.
Ferenkulaay ci kaw gi tax gi, Lambaay gépp di ko seetaan. Loola ñaami na lu ko gisee.
Dëgg la.
Jële ko te gisee gu Ahmad Bamba yaakaari jàng.
Dëgg la.
Mu toog ba yàgg dégg sunu waa ji fii ci penku bi, mu daal ne naa ko seeti, ñu ngi may wax ay waxam, xëy na day moom. Ndeysaan Ousmane Ndiaye mi ngi may woo, mais Ousmane Ndiaye mi ngi may woo, mais maa ngi def émission. Ousmane Ndiaye, maa ngi en direct Touba TV. Neel waa Caaroy gépp ñu seetaan, seen naqar faj na, jeex na, dootuñu am benn problème. Waa Caaroy gaar, voilà, jeex na, maa leen nekkal fii, yéen maay seen député. Yaa ngi dégg sëñ Moustapha? Sëñ Babacar Ndiaye Thiergane dal di jóge fii dem ci sëriñ bi. Kooku nga xamante ne ku ko mës a gis xam ni ki nga gis bokkut ak koo mës a gis.
Bokkut ak kenn.
Sëñ Moussa Ka dane doxinam dafa simple, Mu jekk ay peer. Bu daan wax da koy ndànkal te baat ba day riir. Caqu kër maaram diggal ba lay raas. Ñi teew ak ñi fi teewul asal du seen maas.
Dëgg la waay.
Daldi ne nag bu nekkul di bindit boo mu ngay yëri mool. Bu bët yey nelaw it xol ba moom ma ngay xool. Bu cër yey nelaw it ruuga dem aras moom. Xanaa war na buraax mbaa mu war ci ay suum te lay laa du ko tee dem ci pays diwaan ca paas ya ñañ sàkkar di jaale lay naan.
Dëgg la.
Borom taar bi la semmal na saaru mbardaan tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan.
Dëgg la.
Bu injiil ñëwaatoon mu mel ni Moussa, bu tawrit ñëwaatoon mu far di Moussa. Daal ni ko sa géeju xikkam raw na géeju Luqmaan, sa waxtaani haddis sàmmel na Luqmaan. Ajaayib yi nga feeñal mënuy su koo jeel, xasaayit yi nga feeñal mënuy su koo mul. Daal ni ko tes koo tafli sa lor yi tafal ko busra mu tàggoog lori duniyaa kasaako uxra.
Dëgg la.
Ca mulkeeg malakoot nag lay fanaane gàmbaal, malaaka yi jabarut far ko wër di sàbbal. Kooku la sëñ Babacar Ndiaye Thiergane daje. Mu ne ko ana noo tudd? Mu ne ko Mbay Thiergane lañ may wax. Mu ne ko Abubakarin Siddiq.
Ndeysaan.
Ana foo jógee? Mu ne ko Lambaay. Sëñ bi muuñ ndax yëg na histoire Lambaay. Ana loo lu xew loo bëgg? Mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Lambaay laa bëgg a taal lislaam bi ba fu waay toll di seen jëneer ba ca kaw.
Ndeysaan.
Jëneer mooy lu nu taal ngay gis tàkk-tàkk na ca kaw, pour ñu ko comprendre. Sëñ Tuubaa muuñ ne ko bëgg nga lu jafe, yaa ngi mel ni ku bëgg a dem ba digg géej taal fa tàkk-tàkk lu ñëpp di seen. Mu ne sëñ Tuubaa mënuma ko, Làmbaay kenn mënu ko fa, waaye yow mii mën nga ko, ndax ëllëg yow maa xiyaam akbar yow la Rasulullaay di joxoñ na la jaam ñaango.
Waaw, dëgg la de.
Booba nag laal na ko. Mu ne ko Babacar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko nekk nu mu bóof. Yaakaari jaam ñi tey ëllëg daal di dugg ci biir. Génn ne ko ana loo waxoon? Mu ne ko Làmbaay laa bëgg a taal lislaam ba fu ay toll di seen jëneen. Mu ne ko Abubakar Sadiq duma ci teg loolu, yow mi leen may loolu tax na ba lépp lu waa Làmbaay am ëllëg man la ko sante. Yow mal xiyaam dinaa leen boole ci soxodaay, danaa leen boole ci nit ñi nga xamante ne dañuy ram. Sëñ Babacar Ndiaye Thiergane sëñ Tuubaa attaayaal na ko di ko jox, ñu foog ni da koy naan mu koy sotti ci suuf. Ba mu def ab bàq mu daal di koy lem, tibb bàq bi daal di koy takk ci musuwaar, ñëw ba ci teenu làmbaay bi mu sotti ko ca.
Ndeysaan.
Koo koy gor.
Murid la, kooku murid la.
Mu toog ba yàgg daal di convaincre jarbaatu teeñ tanoor mi nga xam ne mooy buur bu garaaw bi nga xam ne bëggu fee dégg ko wax lislaam, muy kan? Sëriñ Aliou Diouf Lambaay. Daal di koy yóbbu ca Sëriñ Touba. Kan la ca teg? Sëriñ Mamar Maane Mbay murit boobu daal di ko yóbbu ca sëñ Touba. Mu jigi bu guddi jotee ñi nekk ca bulut baag nangam ak nangam, loolu nga xam ne moo daan am ci dëkk yi, ceddo gi wër réew mi. Boo déggee Sëriñ Moussa Ka naan dekkal nga julli juróom ba ceddo yaa ngi jàppi oom te fetaloo bañ ami góom, lislaam la nga moome xarnu bi. Loola Làmbaay la ko Sëriñ Touba njëkk a prouvé. Ñu toog ba yàgg teen tanoor mii buur bi toog ba yàgg ne waaw dëkk bi leen na ma jaaxal, su ma wooteetee damay gis nit ñi duñu bari, dañ dul génnam. Am ko ne ko ah kay dañuy génn, waaye léegi ñaari kuréel dafay am. Booba boo musaana muritu ju dañ naan Bamba ji wi. Mu ne ko ña Bamba ji woon ñoo dem ci Aliou, ñoo dem ànd ak sa jarbaat sëñ Aliou, sëñ Aliou Diouf Lambaye ak Babacar Ndiaye Thiergane ak sëñ Mamar Mané Mbaye, ñoom ñoo dem àndandoo dem ca Cheikh Ahmadou Bamba fa seeni koo liggéeyal, moo tax sa tool bii nar a boy. Mu ne ah, ñu ne ko waaw, mu ne nañ ma leen woowal bu bis sàngamee ci pénc bi dinaa leen tere ñu bañ ma rendi leen. Keroog wax nañ ni bi mu ko waxee way juru sëñ ci sëñ Aliou Diouf Lambaye nga xam ni buur bi mooy ak càmmiñam, da ko ni tee ngaa wuyu sa nijaay tuubal. Nga xam ni moom lim njëkk a def mooy bi mu xëyee moom buur bi néegu way juróom la njëkk a taal, génne bagaasam sànni. Waaw, muy ab jarbaatam kii di jigéenam. Kan la ca teg? Daal di def ak wurmbal. Wurmbal ñi daan bëree dinañ ko daan def ci biir dëkk yi, xam nga ko.
Xam nga ñaa ngay daan wax nga dëgg.
Daal di ne nag nañ leen ko kompaloo, bëgguma leen a faat. Booba waxuma la sax bëgg leen a faat, waaye mënu ko, ndax kañu jox seen bopp a tax. Ndax doo dégg mukk Sëriñ Tubaa xarem bii ñu ne diwkat ca xareb Sëriñ Tubaa ba la daanu, du am.
Dëgg la.
Ñu daal di xëy benn bis ñu ne nag kon nañ leen fas yéene woo ñooña, rappel leen kenn par kenn, teree leen Seex Ahmadou Bamba, ku ci revendiqué nan la faat. Ñu daal di takk ay fas, tund woowu wépp ñu ne ñëw leen seetaan si ni ñuy def murit. Sëñ Moustapha, jom yàgg na ci yoon wi.
Waaw, parce que boobu loolu xewul làmb.
Loolu xewul làmbaay. Kaay leen xool ni ñuy def ñu murit ji woon. Ñetti murit tey bu nu bañu te dem Touba tey lañ leen di faat. Waaye booba dañoo def ab wurmbal, rey am xar, dékkanu deret ji ci paan. Bu ñu toogee tuuti rek, ku njëkk a woo sëñ Babacar Thiergane. Bi nu koy woo muy ñëw, ay mbokkam ña nga naan ko boo demee àndal ak moom, mun leen xalaatuma ko, Cheikh Ahmad Bamba laay àndal fii, moom lay àndal fa ma jëm, na ma rey dee kenn du ko def ñaari yoon. Ñu daal di koy xëcc mu ñëw, ñu ne ko ndax di nga bàyyi Cheikh Ahmad Bamba? Mu ne xalaatuma ko. Sëñ Moustapha, li doy waar mooy ni ñuy defum xar lañ lay def ci kanamu ñëpp, takk la yeew.
Door laa yóbbu.
Ñu ne nañ ko dugal ci biir, faat ko. Imagineel ku nu takk ba ñëpp di gis, ñu dugal ko ci biir, génne paaka yuy siit ak direct, lan ngay wax?
Waaw, noonu rey nañ ko.
Ay mbokk ma ngay yuuxu, ña ngay yuuxu di dem di leen xool nan la ñuy saraxale, waaye foog nañ ne ñàkk nañ ki. Ndeke booba dañ koo nëbb ci wurmbal bi.
Te boobu kat buur yi am nañ doole.
Am nañ doole joo xam ne ku leen neexul sax Fudd lañ daan wax naan lu neex buur jël ko ba mu des fudd.
dara du ci dikk. Doo toog ci wetam di fudd.
Déedéet, boo ko defee ñu ne kii daf may jaay morom.
Buur daal la war a fudd kon.
Moustapha, bu ma la nettalee Salmon Faye la mu def ca Njongoloor, nga xam ne dañuy wax tubaab bi, mais buur yee gënoon a yées.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Buur yi toog nañ Sénégal, ñaara fi nekkoon: kuy war fas di wër ku mu rey subaak ngoon, ak ku roy waraw fas di daw ku ko rey subaak ngoon. Ñaar ñi ñoo nekkoon Sénégal. Ñii ñaar nag kenn ku ci taloon a jaamu Yàlla amul.
Waaw, dëgg la de, dëgg la moom.
Ñu daan ne ana Aliou Diouf Lambaye, sa nijaay faat na Babacar Thiergane, ndekete ña ngi ko denc ca wurmbal ba. Mu ne waaw, kon naa tëdd fa mu tëdd. Ñu tër ko fa ñu tëroon sëñ Babacar Thiergane, daal di dugal ci wurmbal bi. Waaye biñ ko dugalee ci biir, génne ay paaka yuy siit ak direct, ndekete xar ma ñu rey la ñuy naxee nit ñi. Na ci kenn weddi rek lañ bëgg. Ñu doog a réglé. Xam nga Baye Modou Mbaye Samb naan la ñetti xale boo leen bëggee xëbal, reyal ñaar ñi, kenn ki loo ko wax mu def ko. Xam nga day wax, day faral di wax loolu. Mu doon wax bu comédie, mais muy wax boo xamante ne wax bu doy waar.
Neen xëbalum ñetti gone, rendil ñaar ñi rek.
Rendil ñaar ñi, kenn ki loo ko wax mu dégg.
Dëgg Yàlla nag day.
Mu toog ba yàgg, mu daal ne sëñ Babacar Thiergane, ñu ne woon faat nan la? Mu ne ko faatu nu ma de. Ma nga naan ko sëñ Aliou, mbaa weddi woo Cheikh Ahmad Bamba? Mu ne ko xalaatuma ko, yow koy laa doon xalaat. Mu ne ñoom ña nga naan sëñ Babacar, sëñ Mor Mané Mbaye may ñëw.
Yàlla bu mu weddi.
Yàlla bu mu weddi. Biñ ko indee ci penc mi, dag yi indi ko ba mu taxaw jàkkaarloog buur bi. Te kooku kenn daawul jàkkaarloog moom te sëggoo yor sa doq, lu mu la wax nga def. Ñu ne ko Momar Mané, paaka bee ca la ñu faat Aliou Diouf Lambaye, ma nga ne ak deret. Faat nañ ca sëñ Babacar Ndiaye Thiergane, ma nga ne ak deret. Tere nañ leen bàyyi Cheikh Bamba, lànk nañ, yow loo wax? Moom daa siggi xool buur bi ne ko da ngay kàcc.
Maa la loolu.
Yow ngay kàcc, nun nuy dem Touba. Ndekete nag moom yemut ca loolu, ab jën la yor.
Ndeysaan.
Dal di mbëkk nag wërmbal mi.
Waaw.
Sàkket ya naaw.
Pare ñu gis ñee.
Nit ña tasaaroo, ñee doo ko génn. Moom la sëñ Moussa Kanaan Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, Sëriñ Mamar Mané Mbaye, sëñ Aliou Diouf Lambaye, ñi lee ko daane. Keroog dañ leen a woo ci pincam Lambaye, naan leen danañ leen tàggaleeg ay laxasaay. Keroog dañ leen a boole sol ci wërmbal di kenn kennoo farba jaangee darmbal, ñuy bocc gobar di feeñal dàmb. Dàmb mooy deret, gobar mooy paaka, di boole dóor ak yeewu. Li ma la doon wax sànq, amul far jàmm. Te naan leen baleen Seex Bamba mbaama rendi murit yi yëpp, ma nga naan ba mandi murit yi naan ko Bamba nas na ruuy yow ma alas, yow faral tey noy. Sëriñ Mamar Mané ko tontu booba, naan ko da ngay kàcc, da ngay kàcc, dañuy dem Touba folli la tey, tekk sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk.
Dëgg la de.
Dag yéen a tis penc ma daal di jaxasoo, murit ya xaacu, mbër ma daal di laxasu. Murit ya ñëw Touba xibaar ko Bamba, mu xëy na ñaanal leen ko, tas naa jël ba.
Ceddo yi dem kalaame ko borom Ndar, mu naan da ngeen mokk ba mel ne aw dër. Moo tax ñii di jéem a xoxotal murid ci réseaux sociaux, foog ñu dinañ jéem a bàyyi nun tege gunu paaka suñu put, kenn yeewoo gunu, kenn dumaa gunu, ba pare tey la ñuy gën a mën a dem Touba. Nan leen xool ñooñu ñooy suñuy idole. Sëñ Moustapha Kane ba ci kanam.